إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليلا. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليلا. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليلا. نجوا من السخاء والإفلاس والنار.
Bismillah, ñu ñëw ci nettalib 17 ci garabug Tuuba ci ñetteelu xaaj bi. Sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaara lahu, bi muy door a ñëw Jolof, kilifa ga fa nekkoon wax nañ ne dafa dajale Jolof gi yépp, ne leen lu yàgg-yàgg de bu fi kenn sarax ab taalibe. Waaye sëriñ bi itam dajale waat taalibe yi ci tarbiya gi mu leen di tarbiya, ne leen lu yàgg-yàgg itam bu fi kenn yelwaani. Nga xam ne Jolof doonoon na lu metti lool ci taalibe yi, ndax kilifa ga dëkk ca dëkk ba, dégg nga li mu wax waa dëkk bi. Waaye sëriñ bi itam gis nga itam tarbiya gi muy tarbiya mag ñi ci xiif, ba tax na doonoon na lu metti lool ci ñoom. Wér na lool. Wax nañ ne itam boobu àll bi dafa bari woon lool ay mat, nga xam ne ci la taalibe yi daan jëfandiku. Sëriñ bi nag wax nañ ne daawu ci jëfandiku, waaye taalibe yi mel nañ ne daanañ ci jëfandiku. Lii nag soriwul ak lañu defoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Màkka, nga xam ne ba mujj ñuy tooyal ay der di ko jëfandikoo, ñuy tooyal ay der di ko jëfandikoo. Ndax waa Màkka demoon nañ ba ber waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ànd ak ñoom, duutuñu jëflanteek ñoom, duutuñu jaayanteek ñoom ci yu baree baree bari, xañ leen seen àq ci dëkk bi. Naka noonu itam dëkk bi nga xam ne mooy Jolof, ba fi sëñ bi nekkee, ka fa nekkoon noonu yi la jëflante woon ak sëriñ bi ak i taalibeem. Wallahu a'lam. Am na ku way juróom yónni woon ci Sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu addiya. Bi ko sëriñ bi yeewi nag ne ko demal tibb, xëy na suuf la ko doon wax, tàggoo foofu. Mu tibb ba noppi di dem, sëriñ bi ne ko bismillah, da ngay dem te léemuwuñu ko, kii gën a gaaw a doylu. Da ngay dem te léemuwuñu ko, kii gën a gaaw a doylu. Mu daal di ñëw, sëriñ bi daal di koy léemu. Wér na lool. Ba tey am naak fajar, Sëriñ Tuubaa xaada lahu la maxtaara lahu génn ci jàkka ji, ñëw ci bunt bi, fekk booba ku ñuy wax Sëriñ Moor Njaayaaku radiyallahu taala anhu moo fa nekkoon. Nee na sëriñ bi ñëw ne ko demal wool ma Sëriñ Merene Silla ak Sëriñ Mañaaw Silla. Mu woo leen ba ñu ñëw. Nee na biñ ñëwee nag mu bëgg a dem, Sëriñ Merene Silla daal di téye ci ab loxoom, moom Sëriñ Njaayaaku moom, ci wala boog ci mbubbam, daal ne sëriñ bi kii de day sunu doom joo xam ne dañ ñu ko jural te mënaluñ ko dara, ñu bëgg nag ku nu ko dimbalil. Sëriñ bi sigg xool ko daal ne ko anam moom mooy kan ci gone yi? Sëriñ Merene ne ko doomi Madu Maam Faal Jaara la. Sëriñ bi ne ko ana doomi Moxtaar Faati ji mu fi nekkaloon, muy Mataar Xànji? Nee na ma ne ko mi ngi fi. Mu ne ma demal woo ko te dikk ma dénk leen. Demal woo ko te dikk ma dénk leen fi seen ñaari mbokk yi. Nee na ma dem woo Mataar, nu dikk àgg suuf. Sëriñ Tuubaa xaadalahu lahu maxtaara lahu daal di ne dama ne fii nii ci sama kër gii, bu doon ku fi bëgg a dikk rek dikk, bu ngeen fi dikkee kon du ngeen fi xaj. Ku fi dikk rek dañu la fee indi. Dégg ngeen ko? Ñu ne ko waaw. Sëriñ bi ne kon nag bu ñu leen fi indee ngeen dikk fi nekk fi, su ma leen digalee na ngeen def, bu ma leen teree na ngeen ko bàyyi. Daan ne bu ngeen defee loolu Bu ngeen bàyyikoo fii, fépp fu ngeen man di dem, ñu bari de dinañ roy ci yéen, ndax ay royukaay ngeen di doon, ay tànneef ngeen di doon. Bu ngeen ko deful nag, li ñuy wax ngaay demba, loolu nag damaa xamul ba xam aw léeb la wala sëriñ bi dafa dagg baat yi ngir bañ koo wax. Daan ne leen te ngaay demba gor su ne war na koo wattu. Daan ne leen tàllal leen seeni yoxo ma ñaanal leen. Bi mu ñaanee nag ba àggal, sëriñ mere ne daa nun mag ñi itam ci lañu bokk ba faawu de, ñun mag ñi itam ci lañu bokk. Wér na lool, wallahu alam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaar lahu mas naa génn bis, Sëriñ Abdourahman Siise radiyallahu taala anhu daw ba agsi. Sëriñ bi ne ko waaw Abdourahman, looy waaxu? Mu ne ko ah, damay déglu si waxtaan wi. Sëriñ bi ne ko tuub ko, man duma waxtaan damay jàngale. Tuub ko, man duma waxtaan damay jàngale. Mu ne ko ah, kon de maa ngi déglu si njàng mi. Wér na lool. Su ko defee nag man Xaadimul Xaadim maa ngi tuub li ma mas a wax lépp waxtaane Sëriñ Tuuba wala waxtaane sëriñ bi, te koy tuubal murid yëpp. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu law maxtaara lahu bi muy nekk ci waaj, maanaam bi muy bëgg a génn àdduna, am na bis Sëriñ Mad Lamin Gay radiyallahu taala anhu siyaar si ko. Mu ne ko kooku Mad Lamin? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñëwal dellu Tuuba léegi ngeen am gan, ñëwal dellu Tuuba léegi ngeen am gan. Loolu mooy ñibbisik sëriñ bi ci Tuuba, mooy génnuk àdduna. Ba tey am na naar bu masa jàngal Sëriñ Tuuba xasiida ak sindiidi, ba xasida ga jeex nag mu teg ca aw bayit woo xam ne daf cay yalwaan sëriñ bi am mbubb wala am mbalaan woo xam ne dina ci mën a fegoo sedd bi. Bayit ba mooy wa judli qaari'ihi min indi qaa'ilihi burdan jadidan yaqihil barda yallahu. Sëriñ bi daal di koy jox am mbubb akum mbàjj. Siiw na loolu mu wax ci way mooy day mel ne rek kuy yalwaan sëriñ bi mbalaan wala mbubb moo xam ne dina ko fegal sedd bi. Bare Sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaara lahu ca gànnaar mas naa wax ne dama bëgg ñu wàññi njël li, daan ne waaye nag ragal njël sax taxul, ndax gànnaar gépp mën naa leen a reggal ci cereeg ndawal ci sama loxo bu tuuti bi, waaye daa am malaaka yoo xam ne dañuy indi reerub leer, maanaam ay bernde yoo xam ne leer la, te ku ñu fekk nga regg duñu la jox ci reer ci leer yooyu, ndax regg ak ànd ak yi munta ànd ak leerug Yàlla. Maanaam koo xam ne foog fekk muy regg rek du am leerug Yàlla. Loolu taxoon sëriñ bi ne dama bëgg ñu wàññi njël li, ne ragal njël sax taxul, waaye dafa am malaaka yu fiy ñëw yoo xam ne dañuy indi leer yoo xam ne buñ fekkee nit ki regg duñ ko mën a jox leer googu. Wér na. Su ko defee sëriñ bi dañuy gën a xamal ne lu nu gën a wàññi ak lekk rek ak waxi caaxaan di gën a bari ay leer. Wallahu alam. Ba tey am na bis ñuy liggéeyal Sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaar ba mu yàgg mu ne Mbàkke Juuf kaay, mu ñëw, mu ne ko dandusil, mu dandu si sëriñ bi jàpp ci noppam ne ko Mbàkke lii baax na lool de, mu ne ko baax na lool de. Sëriñ bi ne ko boo gisee kenn ku dikk ci jamono fekk jamono jëpp maase ci menn mbir, mu ne leen da ngeen bàyyi lii ngeen nekk te fekk si ma ci lii ma nekk, loolu de ku ñu deey rekk moo ko ñeme, ku ñu deeyul ñemewu ko, ku ñu deey rekk moo ko ñeme, waaye ku ñu deeyul ñemewu ko. Booba boppam lay junj, maanaam ni mu àndeek taalibe yi woo leen ci yoonu Yàlla di leen liggéeyloo, taalibe yi nangoo bàyyi la nga xam ne ca lañ nekkoon ñëw ànd ko, ànd ak moom, gëm ko, wóolu ko. Nee na responsable bu toll noonu, nee na ku Yàlla déey rek moo ko ñeme, waaye ku Yàlla déeyul ñemewoo loolu. Kon sëriñ bi woowul nit ñi ci ay caaxaan, maanaam dafa am lu wér ci sunu borom subhaanahu wa taala, sunu borom jox ko lu wér moo tax mu woote, te it képp ku ko ci wuyu si te jaare ca nam ca na mu ko diglee di nga jariñu ëllëg. Wér na. Bare Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu mas naa wax Sëriñ Mahmoudan Touré radiyallahu taala anhu, demal seetal ma diw, daal di tudd turu soxna.
Xëy na mu bokk ci waa këram. Ne ko demal seetal ma ko ba xam dugub ja ñu fa yóbbu woon jeex na wala jeexul. Mu jóg di waaxu bëgg a dem, sëriñ ne ko kaay. Daan ne ko boo demee nag, boo ko nee sëriñ bi nee na ndax sa dugub ja jeex na, danaan la déedéet, jeexul la lay wax, jeexul la lay wax. Bu jeexee itam du la wax jeneen, du la wax jeex na. Léegi yow da ngay fexe ba xam rek ba xam jeex na wala jeexul te bañ koo laaj. Nee na mu dikk fekk nag ñu lem saako ba teg ko, nga xam ne moom xel xam na xel ne moom jeex na bañ lem saako ba teg ko ci barab. Ba mu ñëwaatee sëriñ bi ne ko na nga def, mu wax ko li mu gis. Sëriñ bi ne ko boo demoon ne ko jeex na de, danaan la déedéet jeexul. Daan ne fabal saako boobu yët leen, wér na. Su ko defee lii danañu xamal ne sëriñ bi li muy barile barile taxul muy def lu mën a ñàkk. Su ko defee war nañoo xam ne ni fen araamee ak jëw itam ni la yàq araamee, yàq noonu la araamee. Sëriñ bi lim barile woon barile barile lépp taxul woon itam muy yàq ab dund wala muy yàq aw ñam. Lu yam rek la daan joxe ak loo xam ne itam mënta ñàkk, waaye loo xam ne mën naa ñàkk ci wàllu lekk ak naan moom ñaari daw ko faral di joxe, ndax day bañ mu dugg ci ak yàq. Wallahu a'lam. Ba tey am na ku mas a ñëw ci Sëriñ Tuuba xaada loxo la maxtaara loxo ne ko diw daal di tudd turu jigéen day taxawaalu rek ci taax yi. Sëriñ bi yónnee woo ko mu ñëw, mu ne ko foo nekkoon? Xamul lu muy wax. Mu ne ko Tuuba, Tuuba de laa demoon. Te fekk boobu sax demu fa. Sëriñ bi ne ko ah, Tuuba de dees fay defaroo waaye kenn du fa yàqoo. Daan ne ko diw kat dafa daan ne ko diw kat moo ne ma yaa ngi yàqu di wëreelu rek. Daan ne ko waaye nag na nga dem Tuuba, boo demee nag na nga fa toog ba weer wi feeñ. Kooke itam ba mu dellusee sëriñ bi ne ko na nga dem Tuuba, boo demee ca Ibra Faati nga ne ko goneem yooyee na leen boole yóbbu fa Mad Lamin Gay mu xamal leen. Wér na. Ba tey Sëriñ Tuubaa xaada loxo la maxtaar loxo bi muy jóge Jolof am na ñaari soxna yoo xam ne daa wax ne nañu leen takkul, nañ leen takkalu, maanaam nañ leen takkalu fas, ñu awee ci wetu Njàmbur. Louga yoon wi daa sori, jigéen mënu koo war. Ñu daal di leen di takkal boole leen ak ko leen di sant, maanaam koo xam ne moo leen di toppatoo, mooy dox ci seen ginnaaw di toppatoo fas wi. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada loxo la maxtaara loxo mas naa wax Sëriñ Mbàkke Juuf radiyallahu taala anhu ne ko Ibrahima Fall de góor la. Sëriñ Mbàkke Juuf ne ko waaw waaw Mbàkke. Sëriñ ne ko bi mu jëmee ci man de jommaluma, waaye defe naa ne man it de naxuma ko. Daane bi mu dikkee bàyyi boppam, bàyyi ay mbokkam, bàyyi Yàlla ma ko bind ngir sama jëmm ji, defal naa ko loo xam ne moo ko gënal boppam, gënal koy mbokkam, te tàggaliwuma ko Yàlla mi ko bind. Daan ne ko xanaa xamoo ne bu ma woowoon Ibra Faal mu ñëw, ma ne ko Yàlla mi taxoon nga di ma topp, toppatuma ko, du tax mukk mu dellu ginnaaw ci topp gi mu ma topp moom Ibra Faal. Daan ne waaye nag defe naa ne man it fay naa ko, ndax bu dajale woon ñi mu am, ñi mu àndal ñëpp, ne leen kii nga xam ne moo taxoon ngeen may topp, wàcc naa ko, toppatuma ko, du tax mukk ñi ànd ak moom it bàyyi ko. Wér na. Du tax mukk ñi mu àndal bàyyi ko. Kon defe naa ne kon man it naxuma ko, teyit fay naa ko. Su ko defee maa ngi leeral ne Sëriñ Tuuba kenn mënu koo teqale ak sunu borom. Topp ko itam mooy topp Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Man yuti ar rasul faqad ata Allah. Su ko defee la ca des nag ku ci ne ak ni ngay toppee ak ni ngay soppee. Murit bu nekk nag war nay jéem a xool fa mu toll, mu xam ne fii la toll, muy jëf jëf yu nu ko toll foofa. Murit bu deful loolu dana xeeb am murit wala mu weddi am murit, dana xeeb am murit wala mu weddi am murit ne moom, ngir ñàkk rek dëppoo gu ñu ñàkk dëppoo ci ay mbir. Wallahu alam.
Ba tey Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo mas nay wax ba mu yàgg, maam Cheikh Ibrahima Fall daa di jug mel ne ku mecceetu. Sëriñ bi daa di wax Sëriñ Abdullahi Xaar ne ko yow moom sa waaju lu muy def noonu? Sëriñ Abdullahi Xaar ne ko sëriñ bi nee na looy def nii? Maam Cheikh ne ko li muy wax daa neexul, li muy wax daa neexul. Sëriñ Tuubaa daan ne bismillah, laaj ko lu ko teree neex. Sëriñ Abdullahi Xaar radiyallahu taala anhu ne ko sëriñ bi nee na lu ko tee neex? Mu ne ko ñi muy wax ñépp duñu dara, moom rek mooy dara. Fekk booba sëriñ bi dafa doon waxtaanal taalibe yi ci nit yàlla yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon. Sëriñ bi moom saa su nekk daf daan waxtaan ak taalibe yi ci nit yàlla yi, wàllu yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, doonoon ay jàmbar lool. Saa su nekk daf ci daan waxtaan ak ñoom taalibe yi. Maam Cheikh nag daan ne li muy wax neexul, ndax ñi muy wax ñoom duñ dara, moom mii rek mooy dara. Daan ne ko ñi ci des ñépp ñi muy wax ni ay jigéen lañu, nañu dem toggi, nañu dem toggi. Wér na. Su ko defee sëriñ bi dafa wuutu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonente yëpp alayhimu salaatu wasalaam, ni ma ko waxee ci ay mbindam. Moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall di wax lii, waaye sax nekkul ne dafa xeeb benn nitu yàlla wala mu weddi ko, taxul muy wax loolu moom maam Cheikh. Sëriñ bi itam xam gi mu xam loolu moo tax du delloo maam Cheikh, maanaam du ko delloo gannaaw ci waxin. Ndax sëriñ bi gis nañ ba tàyyi nit wax mu ne la tuub ko, mel na ne wees nañ ko ci waxtaan yi tey, wala nit wax mu ne la demewul noona, nii ak nii ak nii la demee. Waaye mel na ne maam Cheikh li ñuy seetlu ci ay waxtaanam digganteem ak sëriñ bi, sëriñ bi daawu ko delloo ndax day xam fa muy waxee. Wallahu ahlam. Ba tey sëriñ Abdul Ahad radiyallahu taala anhu bi muy toll ci jàng, mas nañ ko andil sëriñ Tuuba di ko xamal xelam mu naqari. Sëriñ bi dindi genn kaala ci kaala yi mu kaala woo woon, daan ne nañu ko yët na Abdul Xaadir ñaan mu defal ko ko am mbubb, maanaam mu dogal ko am mbubb. Wax nañ ne sëriñ Abdul Ahad wala sax moo nettalil boppam moom sëriñ Abdul Ahad nee na mbubb moomu kaala googu ko Sëriñ Tuubaa joxoon ne nañ ko ko defal mbubb, nee na ba mu ko solee lépp lu ma gis xam naa ko, teyit bu ma ko fàttee daf maa neex. Lépp lu ma gis xam naa ko, teyit bu ma ko fàttee daf maa neex. Su ko defee jëfin wi nag danañu xamal ne sëriñ bi ay mbiram tëkkuwul ci lenn, ndax kiis gis nañ ñu bari dañuy bind saafara jox la wala ñu jàng, waaye gis nga Sëriñ Tuubaa moom kiis gi mu defal Sëriñ Abdul Ahad, moom kaalaam rek la jël ne nañ ko ko ñawal mbubb mu sol ko, xel ma daal di neex, lu mu gisati xam ko. Wallahu a'lam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada loxo la maxtaar loxo nee na ma xujja de, ma xujja maram, ku ñu wax sëriñ ma xujja maram, wàllu yu yam jamonoon teel ñoom ñépp de ci tabe la leen jiitoo, maanaam ci tabe la jiitoo wàllu yu yam nekkaloon moom sëriñ ma xujja maram moomu. Daan li ciy firnde mooy Cheikh Omar Fuutiyu Taal bi mu jugee Màkka dana ko ëndaaleel naa la loo xam ne dama bëgg nga denc ko di ko jariñoo. Waaye lam ko tontu mooy ah kon de baye boo nga delloo ko, ndax lépp loo xam ne mënuma koo bokk ak sama mbokki jullit yi duma ko téye. Est-ce que duma ko téye? Wax nañ ne sax sëriñ Cheikh Omar Fuuti yi tontu na ko ne ko ah yow de ma xujja yaa ma gën. Daan ne ko waaye nag xoolal rek nu la soob nga jëfandikoo ci, maanaam xoolal bu la neexee nga téye ko yow kese, bu la neexee itam nga xool noo koy bokkee ak sa mbokki jullit. Wax nañ ne ba mu ko ko joxee sëriñ ma xujja daf koo jël sotti ko ca teen ba, nga xam ne waa dëkk bi yëpp yam ci bokk ci di ko jëfandikoo. Siiw na. Loolu day tegtal tabe, te tabe melo la woo xam ne boole na melo yu bari, ndax joxe boole na jaamu yàlla yëpp. Ndax li ko waral mooy saa soo joxee kuy jaamu yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala Lu muy jariñoo, mel nga ne ku def la mu def lépp, mel nga ne ku def la mu def lépp. Naka noonu itam boo joxee kuy mooy Yàlla lu muy jariñoo, waxuñu nag lu muy jariñoo ca moy ga, li fekk mu koy jariñoo ngay gën a sori mooy Yàlla. Ak am may ko te Yàlla nag moom kenn du ko dimbali ci ak mooy, maanaam la nga koy jox day fekk mu doon loo xam ne jariñu jubluwu ko, jëmalewu ko ci ak mooy Yàlla, ndax dimbali kuy mooy Yàlla ci ak mooy ko moom ak mooy Yàlla la. Waaye liñ bëgg a wax mooy koo xam ne am mooy ko Yàlla la rek, waaye yaa ngi koy jariñ, waaye la nga koy jariñ nag defu ko ci ak mooy Yàlla, ci lu koy jariñ la koy def. Kooku wax nañ ne li fekk mu koy jariñoo rek ngay gën a sori ak mooy Yàlla, yow mi nga xam ne yaa ko defal loolu. Bu fekkee ki ngay joxe itam nekkul ku suñ borom togg jëf, lu ci mel ne mala yi, mel ne am xar walaw nag walaw fas wala muus, diirub nga koy jariñ rek, xam nga yooyu yëpp dañuy sàbbaal Yàlla. Léegi sàbbaal yooyu ñuy sàbbaal Yàlla, tiyaaba jooje yow la ko suñ borom di jox. Moo tax yor lu mel ne muus wala xar wala yor ak jur baax na lool, ndax jariñ nga nga leen di jariñ ñoom, sàbbaal yi ñuy sàbbaal Yàlla yow yaa koy moom. Te it ci loolu ngay gën a gëmee xadis bi nga xam ne moo nekkoon ci Saxiixul Buxaari yu, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, te mooy jigéen ga nga xam ne dafa tàbbi àjjana ci benn xaj boo xam ne moom la mayoon ndox. Te jigéen googu kat wax nañ ne mësta def lu baax, am na ñu doon wax sax ne am njaalookat la woon, wallahu a'lam. Ba tey sëriñ mu xujja moomu am na doomam joo xam ne ba mu faatoo daa fekk Sëriñ Tuubaa nekk ci géej gi. Jamono jooje itam metti lool ba amuñu sax lu ñu ko mën a rayal. Ñu jekki-jekki rek ak njamala, njamala xeetu rab la, mooy ba nga xam ne seen doq yi dañuy gudd. Ak njamala jekki-jekki di jox ci dëkk bi ca pénc ma, ñu daal di koy jàpp ray ko. Ginnaaw bi nga xamee ne sëriñ bi jógee na ci géej gi dem fa nag di leen seeti ngir jaale leen, ba mu toogee ne leen ah nu ngeen def ak seen gan ga, ñu xam ne njamala googee lay wax. Sëriñ bi ne leen ah manoon naa koo def aw nag de, waaye dama xam ne maanu ngeen maanu goo xam ne su ma ko defoon aw nag du ngeen ko laal, moo tax ma def ko ak njamala. Su ko defee nettali bi dañuy leeral ànd gi sëriñ bi ànd ak murid yépp waxtu wu nekk mu koy gën a leeral ci biiri waxam. Kon murid bu nekk war nay bàyyi xel sëriñ bi ci lépp, ci ay wax, ci ay jëf, ci lépp. Wallahu a'lam. Ba tey Sëriñ Tuubaa xaadaloo la Maxtaar loxo ci jamonoy peste ba nga xam ne moo xewoon njaareem, masoon naa dajale taalibe yi ne leen ah dañu fee ñëw de di ma wax ne dañu fee indi ay ñàkk, maanaam mbirum ñàkk yi. Ma ne leen nag njariñ newu ci ba ma di ko digle, waaye lor itam newu ci ba ma di ko tere. Fekk buñ fi indee ñàkk yi dañoo waxoon taalibe yi, dañoo ñëwoon ci sëriñ bi ngir sàkku taalibe yi ñàkku, sëriñ ngir mu jox ndigal taalibe yi. Sëriñ bi daan na leen njariñ newu ci ba ma koy digle, lor itam newu ci ba ma koy tere. Te man nag ku ma digal boo defee jariñu, ku ma tere itam boo bàyyee mu musal la. Waaye mucc gi ngeen di wut nekkul ci ñàkk yi, mucc gi ngeen di wut nekkul ci ñàkk yi. Ba ñu toogee ab diir, tubaab yi dikk ne ko ah yow de yaa ngi tere ñàkk yi rek, waaye teewul bis bu set lu mat 100 dinañ ñàkku. Yaa ngi tere ñàkk yi, waaye teewul bis bu set lu mat 100 dina ñàkku. Ndax ñàkk yooyu sëriñ bi daf cee maandu woon, maanaam déglewu ci waaye terewu ci itam. Léegi nag ñoom tubaab yi dañoo jàpp ne sëriñ bi daf koo tere, ndax bu joxe woon digal rek taalibe yépp dinañ ñàkku. Waaye nag moom ginnaaw dane moom jëriñewul lorewul du ci wax. Bi tubaab yi ñëwee nag wax loolu sëriñ bi ne ko yaa ngi tere ñàkku yi, waaye bis bu set lu mat 100 ñàkku. Sëriñ Tuubaa daa di woowaat taalibe yi ne leen da ngeen fee ñëwoon di ma wax mbirum ñàkk yi, ma ne leen njariñ nekku ci ba ma di ko digle, waaye lor itam nekku ci ba ma di ko tere. Te man kat ku ma digal boo defee jariñu, ku ma tere boo bàyyee mu musal la. Waaye nag mucc gi ngeen di wut nekkul ci ñàkk yi. Daan ne bu ngeen ko bàyyiwul nag ñu xëcc li dox seen digganteeg li ngeen ragal. Te man kuy dem ak kuy jekki yépp maa ngi ko teqale woon ca weeru safar wa.
Maanaam njëkk ñàkk yi ñëw, xamoon naa ñan ak ñan ñoo ci njëkk feebar bi di ñëw, xamoon naa ko tey, xamoon naa ñan ak ñan itam ñoo ci ñàkk seen bakkan ak ñan ak ñan ñoo ciy des, ak ñan ak ñan ñoo ciy des. Siiw na. Kon njëkk feebar boobu di ñëw, sëriñ bi suñ borom xamaloon na ko, xamaloon na ko itam ñi nga xam ne itam ñoo ciy génn àdduna. Bismillah. Su ko defee lii dañuy leeral ne laa tadxulu min baabin waxidin wadxulu min abwaabin mutafarriqa ak ma kaana yuxni anhum min Allahi min shayin. Li tax sëriñ bi wax lor nekku ci moo di day ak sabablu rek. Li tax mu wax ne itam njariñ nekku ci moo di musalul kenn. Li tax mu wax ne bu ngeen ko bàyyiwul dañuy xamal moytu gu ñu war a moytu tubaab yi, dañuy xamal moytu gu ñu war a moytu tubaab yi, te ñoom ñooy yëfar yi rek, ndax bari na yu ñu tuddee saafara te day wàññi lool sunu wérug yaram. Ñoom tubaab yi, lu ñuy tuddee saafara di ko jëmale ci ñun te day wàññi lool sunu wér yaram, te it dinu teewal itam ci sunu mujj. Ñaare boo demee ba xaw a nekk mag rek, da ngay daal di gis effet yi nga xam ne moom lay tàmbalee def, maanaam di indi tawat joo xam ne bu la dalee faaw itam nga delluwaat fa nga jugee woon, te mooy ca ñoom rek. Su ko defee nag ñu def ci yow la leen neex. Mel ne ne itam sunu borom subhaanahu wa taala am na xarala gu yéeme ci mbindeef yi. Loolu moo di daa mel ne kenn ku nekk suuf sa nga nekk di fa dund, garab ya fay sax day dëppook sa deret. Bu dee fii ñun sénégalais yi, mel ne ne bisaab wala buy wala daqaar wala senjang wala mbërbeef, layduur, wen, goyaab, mango, carotte, gerte, lem, ay garab lañu yoo xam ne yu baax lañu lool te dëppook sunu deret, ginnaaw ndawal ak soow. Am na itam ñett yoo xam ne amul ci sunu réew mi, waaye sëriñ bi am na lu ko ci Yàlla may ba tax ñu war koo fonk, te mooy kafe ak ataaya ak guro. Naka noonu itam bu nu seetloo itam dañuy gis ne ñiy jëfandikoo sunu garab yii ñooy ëpp ak wér ñi nga xam ne ñooy jëfandikoo yeneen garab. Ba tey itam bu nu seetloo danoonu gis ne ñi fi dëkkul bu ñuy jëfandikoo sunu garab yi day diis ci ñoom lool. Lu ci mel ne tubaab yi, boo leen bëggoon a jox ay buy, ay bisaab yooyu noonu, day xaw a diis ci ñoom lool. Am na sax ñu muy tawatal ñoo xam ne da leen di def tawat. Daa mel ne daal ni sunu boroom ni wala boog ni sunu yaram yi wuutee ak suuf yi, ni la garab yi war di wuutee. Wallahu taala alam. Ba tey am na gàmm goo xam ne wax nañ ne sëriñ bi ba ñu gàmmoo ba noppi dafa génn daal di wax ne lépp lu waaye di joxe na ko jox Moussa Alima Gueye, daal di tëju. Sëriñ bi dafa fonkoon lool sëriñ Moussa Alima Gueye. Ba tey sëriñ Tuuba mas naa wax sëriñ Mor Alima radiyallahu taala anhu ne ko war ngaa sant de, war ngaa sant Moussa Alima, waaye Moussa de yow mi itam de war ngaa sant Mor. Daa di ne Moussa li tax nga war a sant Mor dala awale ci yoonu njub. Daan ne Mor li tax nga war a sant Moussa da caa nangoo aw, da caa nangoo aw. Ba tey sëriñ Moussa Alima mi radiyallahu taala anhu bi ñu ko indee ci sëriñ Touba xaada lahu maxtaara lahu, daa wax ne nañu ko dalal. Fekk booba dafa nekkoon ndaw lool moom sëriñ Moussa Alima Gueye, teel a mokkal alxuraan. Sëriñ Mor mi ko yoroon daa di ne ko watt na de. Loolu rëy lool ci sëriñ bi ba taxoon mu amub cër lool ci moom. Moom sëriñ Moussa Alima Gueye moomu ku amoonub cër la ci sëriñ Touba ngir teel a mokkal gi mu teel a mokkal alxuraan. Ndax bi mu ñëwee ci sëriñ bi rek, sëriñ bi daa jàpp ne ku war a dal la, ñu ne ko am mokkal na. Loolu rëy lool ci sëriñ bi. Allahu alam. Ba tey sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaar loxo bu weeru koor daan bëgg a jeex, danaa ndaxam weer waa ngi jeex, ñu ne ko waaw, mu ne doy na waar moos, daal di tëju. Ndeysaan, bëggul woon weeru koor wi jeex. Ba tey sëriñ Tuuba nee na ku ma jàpp Nga jàpp ma, boo bàyyee jàpp naa, boo jàppee itam jàpp naa. Ku ma jàpp nga jàpp ma, boo bàyyee jàpp naa, boo jàppee itam man jàpp naa. Daa mel ne nekk murit ba mu yàgg nga doon leneen lay wax. Nekk murit ba mu yàgg nga doon leneen. Wallahu alam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaadaloo loo maxtaar loxo mas naa tariloo Sëriñ Mor Alima radiyallahu taala anhu saaro ammayata. Mu tari ko ba mu jeex, sëriñ bi ne ko diggante boobu lu fi nekk ci njàqare dox naa sa digganteek ñoom ak ku jàpp ci yéen ngir man. Siiw na saaro ammayata am na ci ay parti yoo xam ne yu jëm ci mbiri yomal xiyaam, ci yooyu lay wax. Bokk na ci réccu gi nit kiy réccu danaan aka neexoon ma nekk suuf, bokk na ca.